Gis nga yooyu ñuy banaliser ci xolu jullit yi mooy dem ba yi rëyoon yëpp dara dootul rëyati ci ñun. Te loolu saay-saay bi amul benn pexe bu mu jaar ci lislaam lu dul fii dong la ko jaar. Ñoom amuñu xam-xam, amuñu baatin, amuñu dara. Xam nga lu ñu amam ay pexe yow mën a def ba yàq ngëm. Te fi nga koy jaaree mooy wut ay caaxaankat yu mel ni ay Kouthia, yu mel ni ay Fou Malade, yu mel ni ay Ngaaka Blindé. Ma ne ñun ñoo am problème. Ba yow seetal jeunesse boo xam ne jeunes yi leen di gindi di wax ak ñoom ci télé yi di leen jàllale, ay fou lañ tudd, ay Fou Malade dof, ñu jox ko télé muy wax ay Ngaaka Blindé. Ngaaka, xam ngeen Ngaaka lu muy def Blindé. Ñooñu la ñu préparé jeunes yi, ñooy nekk devant de la chaîne di indiquer xale yi fan la ñu war a xool. Parce que koo xam ne dañ ne Fou Malade la, kooku ki ko jox micro moo am problème. Nee na affaire góor jigéen war nañ ko mën a comprendre dara ne, c'est-à-dire foog ñu xam ne affaire bi comme léegi dugg na fépp, mi ngi fépp ci société bi. Xoolal lu garaaw li muy wax. Bu ñu bëggee layal mbir noonu lañ koy layal, dañuy wax ne affaire bi comme tasaaroo ne fépp, léegi nañ fexe nuñ ko comprendre. Ma ne mais woykat bi ñu fi doon dal fan yii, waa ji sekk li kii def moo ko gën a garaaw. Non seulement moom góor jigéen ñi ñoo koy financé te nëpp ko, te wax na ko, te ay vidéo ak i photo wane na ko ba mu xam ne ay association góor jigéen moo koy financé, parce que position bii mu ci am amu ko woon. Ñëpp xamoon ne dafa radicaloon ci góor jigéen, wax ne baaxuñu tey baaxuñu bëccëg, moom àndu ci, kenn waru ko def. Nga dawal 2 ans ñu commencé di la financer, say projet di dox, ñu laajaat la nga ne bon war nañoo am liberté def ko, war nañ leen a mën a accepter. Pourquoi mënuñ leen a accepter? Ñu jox la télé bi, ñëpp di dégg loolu muy jàll facilement, nga di leen défendre. Ma ne mais woykat bi moom ak lu mën a xew sax taxawul wax défendre góor jigéen ñi. Lu mu metti metti, même bu fekkee sol na drapeau góor jigéen sax daf ko sol rek nopp. Mais kii moom dafa avoué que ne moom bokkul ci ñi leen di sonal ci dara, te dañ leen a war a mën a sax xool nuñ war a mën a nekkeek ñoom ak yëpp. Mais comme Fou Malade la, c'est normal mu waxee noonu, dof du wax waxu nit. Mais ñi koy jox micro yi ak caméra yi ñoo am problème, ñooñu yàpp. Noonu lañ fi falee woon Ngaaka Blindé, xam ngeen ko Ngaaka, ñu jël ay chaînes yoo xam ne jox ko ko rëyal ko rëyal boo xam ne te ay message u franc-maçon rek lay jàllale. Loolu ñu xam loolu ñëpp xam nañ ne xale boobu affaire u franc-maçon rek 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 lay jàllale. Ba ci tëj biñ ko tëjoon kaso sax ak faux billets yi mu yoroon yëpp yoon la rek buñ ko jaarale woon pour may ko buzz ci àddina bi. Jox ko ay faux billets, dugal ko kaso, gars yi xeexal ko, ñu yërëm ko. Xam nga Sénégal boo victimisé woo rek ñu yërëm la. Dugal ko kaso, ñëpp jóg ànd ak moom xeex, mu génn def benn clip, génn ko, clip bi tax ci àddina yëpp. Ay message u franc-maçon la ci def ba mu jeex tàkk. Ñu di ko invité ci télé yi, ci rajo yi, te moom dof la, nee na dof la, moo ko tuddee bopp. Ñoom kenn du leen ko tuddee, ñoom ñoo tuddee seen bopp ne ay dof la. Mais boo nekkee artiste nag am nga possibilité ñuy jaaree ci yow di jàllale lépp lu yàq ngëm, di yàq valeur ci turu kii Fou Malade la moo tax quoi. C'est normal parce que artiste la, comme ni ñuy wax Kouthia rek, moom tamit ci ñu gën a danger la ko. Promouvoir affaire góor jigéen moo ko jiitu ñëpp. Kouthia yëfu góor jigéen rek lay def, te lu garaaw lay def nag. Moom gars yi war nañu wax ak moom de. Waaw, équipe nationale Sénégal bu andiwul coupe, sama ñaari jabar yii jébbal naa ko Sa Ndiogou. Loolu la wax, ñëpp a ngi koy dégg. Xoolal lu garaaw loolu mu wax. Bu équipe bi andiwul coupe, sama ñaari jabar yi jébbal naa ko Sa Ndiogou. C'est-à-dire comme sëy moom folo fogoo xam ne say jabar da lay neex nga jël, neexu la nga jël say jabar jébbal keneen. Après deful dara, message la yore day jàllale, missionnaire la, ab mission lay dox. Affaire caaxaan yi muy def, góor jigéen yi muy def ak yooyu, message am lay jàllale. Statut bi mu am ci télé ba kenn amu ko. Nee nañ sax statut spécial lañ ko fa wutal, statut spécial la fa am. Moom ci ñi ñuy jaaree pour di yàq la bokk. Respecté wul gorom yi ko may jabar, respecté wul jabaram yi, parce que sa jabar heure bu la neexee nga jël beneen góor ne ko am ma may la, comme yow jigéen ñi la jox ay objet lañu yoo xam ne da lay neex ngay téye, da lay neex ngay sànni. Xoolal ni ñuy banaliser sëy. Lépp lu sacré rek dañu ko désacraliser, lépp lu am valeur ñu banaliser ko. Voilà moo tax ñu mel noonu ñu mët a moytu lañu. Nga xam ne bàyyiwuñ ci xel, waaye ñi ngi changer société bi bu baax, te ci ay at ci kanam lañu koy xam. Bëri na lu ñuy def ñu banaliser ko, dina am impact suñu njabootu ëllëg. Nañu leen bàyyi xel. Ay artistes la ñu leen tuddee, ay comédien lañ leen tuddee, mais comédie day tënku, mais comédie bi muy def l'islam nanguwu ko, l'islam nanguwu ko, comédie bi l'islam xamu ko. Ci lu xaraam la nekk di yëngu, mais xamul ne ci lu xaraam la nekk. Li muy def dara lewu ci, dara daganu ci, mais jaaree na ko ci buntu comédie lay def, lu ko neex wax. Bu tëyee ma nga màkk, bu ëllëgee mi ngi ci weeru koor, Ginnaaw ëllëg mi ngi ci imam, lu ko neex rek def ci turu comédie, di banaliser lépp lu am solo. Lépp lu sacré rek ba ñu jël ko ormal ko, dina fexe ba woon nit ñi ne leen lii du dara, ñu xam ne du dara, ñëpp jéggi ko jàll dem seen yoon. Mission bu mel noonu la Kouthia di dox, moom la Fou Malade di dox, moom la Ngaaka di dox ak ñeneen ñu mel ni ñoom, te seeni mbir feeñagul te dinañu feeñi. Ak soxna soosu nekk 2S, sama tuddee ko hippopotame, Bijou Ndiaye la di doon saaka imam yi. Moo tax barki dem bi ma déggee ministre de la justice ne dootuma nangu yenn institutions yi ñu koy franciliser, damay jël samay responsabilité ci la tëj ñooñu ci kaso bi. Ma ne ko waroon nga cee boole hippopotame boobu nekk 2STV di Bijou Ndiaye, parce que taxaw na publiquement saaga imam yëpp. Bu doon benn sax nga ne waaw, mii ñëpp la wax, nañu lem seen nangamtaan yi toog te moom kenn waxul ak moom. Ma ne ko yow hippopotame bi ñu reyoon fële côté Tamba dañ ko tooñ rek, mais ki doon rey hippopotame boobu wallaay waru ko fi woon a bàyyi, parce que hippopotame bee ko gën a sérieux. Moom dafa duggoon ci dëkk bi di doxantu rek, nit ñi tiit ba rey ko, te yow moom danger public nga, yow waratoo woon a dox ci mbedd. Moo tax ñu mel nii nag ñoo nekk ci suñuy télé ak suñuy rajo, nekk royukaay yi, ñu jox leen i oto, jox leen i kër, jox leen lu ne. Te xam nga Sénégalais yi dañu xiif, nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo mënul muñ, nu ñu amee baax na. Su ko defee dañ lay gëmloo ne la nag yow boo jaarul fii doo mën a bokk ci ñiy am. Jeunes yëpp bëgg daw jëm foofu ngir wutim koom, am kër, am oto, am luxe, yëre yu rafet, nga yàq sa pas-pas, yàq sa diine, yàq sa ngor, te jaruñu ko. Te jullit bu muñee bu yàggee mu neex. Muñ moo jafe rek, waaye muñal rek, lu mu metti metti bés day ñëw mu neex. Waaw, mais bu dee nanguwoo ko muñ, affaire bi metti nga dem dugg ci seen affaire yooyu, da ngay alak sa àddina, alak sa àllaaxira. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu mel noonu. Àddina nii la baaxoo, xisbullah wa xisbu shaytaan moo fi nekk. Am ñoo xam ne Yàlla rek lañu dëgg ma di ko liggéeyal, am ñoo xam ne seytaane lañ tànn di ko liggéeyal, loolu mosu fi dañ. Waaye nag foog ñu ràññeet leen ba ñu xam ne ñii dañuy mbubboo jullit, mais seytaane la ñuy liggéeyal, dañuy yàq diine, dañuy yàq pas-pas.